Sëriñ Basiiru Mbàkke. Sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1895 ci suuf sii nag di Kokki, ci tool yi nag di Galayel. Ci at moom nag la Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul feeñ jamono, di doomu ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ak ku ñuy wax Soxna Faati Madumaan Jóob. Moom Sëriñ Basiiru Mbàkke nag am na ko mbokkal kii di Soxna Faati Madumaan Jóob, ñu mën cee ràññee rakkam ja Soxna Xadijatu Mbàkke bintu Soxna Faati Madumaan Jóob bintu Xaadim Rasuul, ak moom Cheikh Mahamadul Basiir Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ibnu Soxna Faati Madumaan Jóob. Kon Cheikh Mahamadul Basiiru Mbàkke nag kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci mbooleem njabootu Xaadim Rasuul gi, muy Soxna Xadijatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul. Soxna Xadijatu Mbàkke moom sax bi matee dem kër ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul moo ko jox Sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Waaye Soxna Xadijatu Mbàkke jotu faa amuk njaboot. Laataa mu fay amuk njaboot nag ci loxoy Sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru génn na nag lii di àdduna. Laataa sax ñuy xuus ci mbirum Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, ñu wax leen nag lan moo tax mu feeña jamono ci suuf soosu nag di Kokki, ci tool yooyu nag di Galayel. Bi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag di dem ci géej gi la wax waajuram wu jigéen woowu di Soxna Faati Madumaan Jóob ngir mu dem nag ci Kokki, ci tool yooyu nag di Galayel, xaar ko fa nag ba mu ñibbisi ci géej gi. Ndigal loolu nag la Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul joxoon Soxna Faati Madumaan Jóob ngir mu dem xaar ko nag ci Kokki, ci tool yooyu nag di Galayel, ci loxoy waajuram nag Soxna Xari Jeng. Loolu moo waral nag Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul mi feeñe fa jamono. Boobu itam mi ngi fekk ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di doog a dem ci géej gi. Ginnaaw buñ ko yëgalee ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne Soxna Faati Madumaan Jóob nag am na gan. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag mi ngi doon wax nag ci lettre bu mu bind, gan googu Soxna Faati Madumaan Jóob am nañ ko tudde nag ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, ci turam wii nag di Muhammadul Basiir, te ñu wutal ko nag lu ñu sunnaale nag tur wi. Saa bu ñibbisee nag ci loxo yii mu nekk nag dana fay bor ba. Lettre boobu nag la Xaadim Rasuul bindaatoon nag ndaw ya. Lettre bi nag soo demee ci fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, daa fa fekk lettre ba. Njaboot gi ñoo doon sàkku ci ñun ñu bañ a jàng lettre ba, lool moo tax jàngaluñ leen lettre ba. Ku ci am nag lenn looy sikki sàkk, soo demee fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke daa fa fekk lettre boobu Xaadim Rasuul bindoon ngir di wax ne nañ ko wutal lu ñu sunnaale Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke, ndax dafa nekk ci ay loxo te saa bu jógee ci tukki bi nag dana fay bor ba. Man mii di Abdourahman gis naa lettre ba, teg naa ci sama bët. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag wéy nag dem ci géej gi ba ci atum 1897. Ci atum 1897 boobu la jàmbaaram ja Cheikh Adama Gueye génn àdduna. Rakku jàmbaaram ja di Cheikh Mabaabu Gueye bindoon ab lettre ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne sa jàmbaar ja, sa taalibe ba njëkk a jébbulu ci yow, génn na nag àdduna ci atum 1897 bi. Kaamilub alxuraan nag la ko booleeloon. Kaamilu alxuraan boobu nag ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon, jaay ko nag kii di Cheikh Mabaabu Gueye. Ci la Cheikh Mabaabu Gueye nag jël kaamil boobu nag boole koog lettre boobu nag yónnee ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul ci géej gi ngir di ko yëgal làquk Cheikh Adama Gueye. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag bindaatoon na lettre kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ngir di ko wax ne saa bu jotee nag ci lettre bi ak kaamilu alxuraanam bii mu ko yónnee Ibrahima Binta. Ginnaaw loxoy Sëriñ Ibrahima Binta ci wàllu njàng, dem na itam ci loxoy Sëriñ Ababacar Jaxate, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbay Jaxate ci Xuru Mbàkke. Ci ñett ñii nag la Sëriñ Basiiru Mbàkke jaar nag ci wàllum njàng. Ginnaaw bu waajuram nag ñibbisee, amaan na fi takk-takk ak tubaab bi, ñu yóbbuwaat ko nag ci réew mi nag di Gànnaar. Gànnaar googu nag kii di Cheikh Mamadul Basiir nag ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demu fa ci diirum nag bi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nekkee nag Gànnaar. Mu wéy nag di jàng ci loxoy nag mag ñi ñu leen limal ba ni Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul jógee Gànnaar. Ginnaaw Gànnaar nag ca yéen Jolof. Ca yéen Jolof googu itam Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nekku fa woon, ndax ba tey rek mi ngi wéy nag di jàng. Ginnaaw ca yéen Jolof nag Njaareem. Njaareem googu nag ginnaaw bu fa ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul demee, Cheikh Mamadul Basiir nag nekkoon na fa nag ci loxoy waajuram di Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul itam nag daana ko jàngal nag ci Njaareem nag moom doomam jooju nag di Cheikh Mamadul Basiir. Waaye ginnaaw gi nag Cheikh Mamadul Basiir nag xamoon na ne ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag am na yéene ci lool ci moom ngir jàngal ko, waaye jotam ak kàttanam nag mayutu ko nag mu di ko jàngal. Loolu nag taxoon na nag kii di Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag fabu nag ci ndigalul boppam dem nag ci réew mi nag di Gànnaar ngir nag sàkku ji xam-xam comme nag ni ko ñëpp amee. Ginnaaw bu mu demee Gànnaar ci ndigalul boppam, kii di ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag yëg na ne doomam ji nag di Cheikh Mamadul Basiir nag dem na Gànnaar. Loolu itam nag taxoon na ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul yónni ay nit ngir ñu dem nag Gànnaar jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadul Basiir ibnu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Yónni woon na ñaari nit nag ngir ñu jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ci réew moomu mu nekk nag di Gànnaar, muy kuñ doon wax nag Maxtaar Mbuupa ak kuñ doon wax Saa Ñebbe Jaañ. Maxtaar Mbuub mi nag taalibeb Cheikh Masamba Mbàkke la, mi rakk ko baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ñoom ñaar ñooñu nag ñoo demoon Gànnaar jëli kii di Cheikh Mamadul Basiir di ko wax na sa waajur woo nee na nga ñibbi.
Ñibbisi. Ginnaaw bu Cheikh Mamadul Basiir nag ñibbisee nag ci réew mi nag di Sénégal, ci dëkk bi waajuram nekkoon nag di Njaaréem, Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag doon na ko laaj nag: Mouhamadul Basiir, lan moo la taxoon a dem nag Gànnaar? Mu di ko wax ne dama bëggoon xam-xam nag comme ni ko ñëpp amee, lool rek laa yuuti woon Gànnaar nag ngir di ko sàkku. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul nag doon na ko wax ne toogal fii nag ci sama wet, danaa la defal nag lu gën jàng. Bi Cheikh Mamadul Basiir nag wéelee ndigal loolu ko Xaadim Rasuul waxoon, lenn nag ci naar yi nekkoon Gànnaar ak ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul daanañ jógee Gànnaar nag di ñëw Njaaréem nag di seet si ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ci diggante boobu nag ñuy am Njaaréem nag di ziyaare si Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Ci diggante boobu itam daanañ ci jàngal nag kii di Cheikh Mamadul Basir. Ba tax na Cheikh Mamadul Basir nag nekk na ku géejoo géejoo géeju nag ci wàllu jàng ak njàngale. Laataa ku baax ki Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul sax di génn àdduna ci atum 1927, waajuram Xaadim Rasuul boole woon na ko magam di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, di leen wax ne damaa bëgg nag ngeen booloo nasoo te xool nag lépp lu jëmale yoon wi kanam ngeen ànd def ko. Taxoon nag kii di Cheikh Mamadul Basir Mbàkke toppoon nag ci ginnaaw Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, bañ koo def mag waaye def ko sëriñ ak kilifa. Ba tax na sax bari na ci taalibey Cheikh Mamadul Basir yi yu jébbalu woon ci Sëriñ Basiiru Mbàkke, da leen a faboon ci jamono jooju nag jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Taalibe yooyu Cheikh Mamadul Basir Mbàkke jébbaloon kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ñu mën caa ràññee ñaar ñoo xam ne ni nekkoon nañu ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yi, ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Seck ak Baye Ma Siise Diop. Baye Ma Siise Diop mii nag moo jur Sëriñ Basiiru Diop menuisier ci Touba Daarul Minan. Nekkoon nañ nag ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yi. Ci Njaareem googu la ko ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag jox nag ndigal nag mu dem sanc nag ay dëkk. Nekk.